Kan Papi?
Waaw, booy kooku ngay àndal.
Papi, Papi.
Kooku def naa la jaay taar la Booy bi jaay taar la.
gis naa ko. Kan Papi, gis naa ko bërki dem.
Yëru ma am xoolal guddi gi la fay jaar noonu naa.
Non, da may nax kay, da may nax Kon Papi loolu lay def quoi.
dina xam. Xoolal te moo dàq doxaan fii te amul.
Non, gis naa ko benn soo bu baax, gis naa ko ak moom.
Soo boobu nag xoolal li mu habillé woon ba booy bi barbe bi moom xoolal booy maa.
Non Papi, il faut que ñu yàqal ko, il faut que ñu yàqal ko.
Eh soxna si. Na nga def? Waaw, yaa def lii ah. Waaw, ñoo ngi nii. Waay waay, defal nga de. Waaw, ñoo ngi nii rek.
Ah, kontaan naa.
Kontaan nga.
Bég naa ci li ngeen def. Lii lépp rek.
Lii lépp pour nga kontaan rek.
Ah, bég naa.
Li nga fëlfëlaale.
Gis nga.
Di sànneeku.
Sànneeku fu la neex.
Oh.
Tey de fii laa génnee.
Ah.
Ça va, rafet na. Fi nga génn moom.
Waa ana papi tey gisuma ko si jotaay.
Diggante bi bu ñu waxee Papi quoi ah.
Kooku jaay taar la.
Mën naa sañse de.
Moom.
Ça va, naa def papi?
Da nga am jàmm. Jàmm ah. Bàyyi lu fa dem
Waaye ama ab sama maras gaa kon yow mënu ma laa gis fenn.
Waaye kaay ñu gis a bàyyi ko.
Eh papi, lii lan la?
Sama maras la
Eh wala waaye yow papi moom moo la Abu yére nii. Eh papi, papi, eh papi. Yow li nga sol kii moomu ko. Ah man lan moo xew fii yéen?
Taxawal, taxawal, taxawal.
Yow papi, lu xew?
Ama gën a. Wéru quoi.
Man de tey rek laa waaru.
Waaw.
Man leen dara.
Yow de futu nañ la ba mel ni la sa ndey juree woon.
Abdou ma ceene quoi.
Li nga ma waxoon yow.
Eh eh, lu xew?
Waaw, doo ñëwee kër ga ma jox la ko caleçon ba.
Non, yow bett nga ma quoi, bilaay. Yow li nga ma waxoon.
Booy loolu quoi, booy man lañu ba pare Abu gaa.
Waaw papi, yow kon kii nekkati àbb la fi nekkee.
Gars bi taxaw bi sànq yow la fi nekkoon.
Ma am sama maras booy ba koy woo.